Billahi min alsheytaani irrajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min alsheytaani irrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla gi ñuy def. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi te may ko fan wu gudd ak wér, bam yeggale mboolem naalam yi tañ ànd koog moom. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne waxtu wu nekk jullit war nay nafaraat ndigali sunu borom yi tabaraka wa taala ngir gën caa mën a gën a tënku, di nafaraat itam yi ko sunu borom tabaraka wa taala tere ngir mu gën koo mën a gën a may moytandiku. Tey jii nag ñoo ngi jëmaat ci lu jëm ci àqi dëkkandoo, te muy àq joo xamante ni itam sunu borom tabaraka wa taala jox na ko yitte lool, ndax bi mu waxee ne waabudullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana wa bi dil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari l junubi wa saaxibi bil jambi wamni sabil, balaa ya ja jeex. Foofa sunu borom tabaraka wa taala dafa joxe ndigal, dugal ci biir itam lum tere. Lam digle moo ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. Kon lam ñu digal moo ñu jaamu ko moom rekk, lam ñu tere itam moo ñu bañ koo bokkaale dara wala kenn. Waaye mu sësale itam ca ndigal yi ne wa bil walidayni ihsaana, nañuy rafetal jëme ci way jur yi ak way jege ñaale yi ak jirim yi ak miskin yi. Noona la ko toppe ba ci àqi dëkkandoo, nee na ñu bàyyi ko xel. Te dëkkandoo nekk koo xamante ni su Yàlla dogalee mu nekk ab jullit te nekk dëkkandoo, àq ji doxoon diggante jullit ak moroom ja da cay seddu ab cëram ba noppi, am luñ ko ca tegalaat te mooy àqi dëkkandoo. Kon moom bu Yàlla defee nga am dëkkandoo boo xam ne jullit la, ñaari àq dox na sa digganteeg moom, muy àq ji nga xamante ni moo dox sa digganteeg sa mbokkam jullit ak àq ji nga xam ne moo dox sa digganteeg koo xamante ni sa dëkkandoo la. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam fonkoon dëkkandoo lool, ba ne woon koo xamante ni bëgg na ak ngëmam ak njulliteem mat, nay rafetal dëkkandoo kam dëkkandool. Ahsin mujawarata man jawaraka takun muslima. Kon bokk na ci lii tax ak njullite mat mooy boo amee dëkkandoo ngay rafetal seen diggante, ngir jëfandikoo ndigal loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Yonente boobu itam alayhi salaam moo waxoon ne daana faral di gis Sayyidina Jibril alayhi salaam muy ñëw ci moom di ko dénk lu bare bare itam dëkkandoo. Nee na daal yoon ya bari na te tegaloo ba yegg ci waxtu woo xam ne moom yonent bi yaakaaroon na ne benn bis Jibril dana ñëw ne ko dëkkandoo mii bokk na ci ñi donnu. Ma zaala Jibrilu yusini bi jaar xatta donantu annahu sayuwarrisu. Moom yonente boobu itam alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, na ngay teral sa dëkkandoo.
Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu. Kon loo xamante ni nag dana tax sa gëm Yàlla mat, te ponki gëm Yàlla yépp bokk na ca itam gëm na bis penc dina ñëw, lay tax loola gën a mat, nee na bokk na ca boo amee dëkkandoo nga koy teral, di jëf-jëf ju baax ak wax ju baax jëme ci moom. Mu waxaat feneen te moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ab jaam day ak ngëmam du mat li feek dëkkandoom amul kóolute ci moom. Bu fekkente ni sa dëkkandoo waxtu nekk mi ngi séentu ci yow wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw, loola dana tax sa ngëm du manqué. Waaye safaan ba itam, su fekkee sa dëkkandoo buñ ko laajee sa digganteeg moom mu ne mësuma wax wax ju ñaaw, mësta jëf-jëf ju ñaaw itam jëme ci man, loola day tegtale ne kon sa ngëm mat na. Laa yuminu abdun xatta yamana jaaruhu bawaiqa. Ñu nett itam ne am na waaju dikkoon ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, ne ko sëriñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko man de dama am dëkkandoo boo xamante ni sama digganteeg moom neexut, ndaxte la dox sama digganteeg moom daal mooy waxtu nekk damay lor ci ay wax ak jëf, day yegg sax ba di ma daggal ay saaga. Waxtu it nekk itam day seet luy xatal sama dundu, cay xëy di ca gont. Abdullah ibn Mas'ud ne ko kooku de Yàlla dalaa nattoo dëkkandoo boo xamante ni lañ ko digaloon defu ko, waaye ginnaaw nag mi ngi mooy Yàlla ci yow nag, yow li ma lay digal mooy nga dem te topp Yàlla ci moom. Mooy jëf ju ñaaw ju muy jëf jëme ko ci yow, na ngay koy faye jëf ju rafet. Wax ju ñaaw ju muy jëme ci yow, yow dénk naa la nga koy faye wax ju rafet. Inna li jaaran yudini wa yastumuni wa yudayiqu alayya, fa qaal izhab fa in huwa asa Allaha fiika fa atii llaha fiihi. Naka noonu itam ndekete rafetal ak dëkkandoo bokk na ci liy tàbbal nit aljanna, waaye ñàkk koo rafetal ak salfaañe ko nag dana waral nit ki itam tàbbi sawara, wal iyaasu billah. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ koon jigéen jee day nuuru na ne jàmbaar la, ndax day bëccëg yépp da koy màng di ko woor, guddi yépp dañ koy gis muy taxaw di naafila. Bu dee am na sikk daal, sikk sañ gis ñun mooy day lor ay dëkkandoom. Waaye xool leen la ci yonente ba toftal, nee na hiya fi naar, nee na jigéen joojee day këram mooy sawara. Nga xam ne kon loolu ku ko settantal da nga xam ne kon lam doon def ci lu baax lépp, muy koor ak bëccëg gaak naafilay guddi yooyu yépp, la ko ko yàqal mooy dafa fonkutoon ay dëkkandoom, daan jëf-jëf ñaaw jëme ci ñoom. Inna fulaanatan tasuumu nahaara wa taquumu leyla wa tu'di jiraanaha, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam hiya fi nnaar. Mu am itam ku ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jàmbat ab dëkkandoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko tey ngaa muñ. Mu del siwaat jàmbataat ko ko, mu ne ko tey ngaa muñ. Ba ca ñeenteelu yoon ba, yonent bi ne ko li ma ci xam mooy nga fob say bagaas yépp teg ko ca mbedd ma, ngir am na loo xamante ni moom laa lay séentul ci boo génnee say bagaas. Loola insha allahu danañ ci yegsi ci kanam soobee Yàlla.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñoo ngi tolloon ci kooku doon jàmbat ab dëkkandoom, jàmbat ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay yoon. Yonent bi doon ko muñloo ba ca ñeenteelu yoon ba, yonent bi ne ko xawma ci dul kon ñu jéebaane ko. Noo koy jéebaane mooy na nga génne sa bagaas yépp teg ko ci digg mbedd ma. Waaja fa bagaasam yépp génne ko ca digg mbedd ma, génn kër ga. Yeneen dëkkandoo ya fu ñu rombee bagaas ne kii lu tax mu génn bagaas mi, lu tax mu génne ko. Ña xam digganteem ak dëkkandoom boobee daal ne dafa mënta gàddooti coono bi ko dëkkandoom bi teg ak loraanga yim koy teg, moo tax mu génne bagaasam ci digg mbedd mi. Ku dégg lool rek daal ne kooku de Yàlla na ko Yàlla rëbb. Ba wax jabaree dëkkandoom boobee moo dellusi ci moom ne ko dimbule ma nga fabaat sa bagaas yi delloo si ko ci biir kër gi, ndax lii mënatuma koo gàddooti. Giñ naa ci Yàlla ne dootuma la tegati loraange. Loolu nag lañ ciy dégg kon mooy kon dëkkandoo bu lay lor te dëkk ca jar na jéebaane ko ngir mu dellusi ci ak njub. Jéebaane googu nag danga koy def ngir laabire ko, ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxut. Te àqi dëkkandoo nag yemut ci nga bañ koo teg loraange, loolu baax na lool, waaye itam loraange ju jóge ci moom nga gàddu ko itam loola beneen daraja la. Doo yem ci gàddul ko loraange jooje itam, waaye danga koy laabiire ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxut. Kon bul lor sa dëkkandoo, te su la loree na nga jéem a gàddu loraange ja, te nga yërëm ko te di ko digal lu baax. Àqi dëkkandoo yooyu nag mën nañ caa lim. Soo njëkkee taseeg moom, soo njëkkee taseeg sa dëkkandoo nga njëkk koo nuyu, wax ko asalaamualeykum. Te boo dee wax ak moom itam wax ja nga bañ koo guddal, ndax am na dëkkandoo yoo xamante ni bëgguñ wax ju gudd. Te boo dee jàmmanteeg moom itam nga bañ koo laaj laaj yu bari yoo xamante ni day aju ci dund ak boppam wala dund ak njabootam, loo xam ne bëggut ku ca xuus ba sori ca.
Te bu woppee itam nga seeti ko te bañ faa toog di fa yàgg ca. Te su fekkee dafa am musiba mu wàcc ci moom itam nga defal ko, bu amee kum faatu la itam nga jaal ko. Su nekkee ci mbégte itam nga ndokkeel ko ca te ànd ak moom ca mbégte moomee yéene ko ko. Su juumee itam nga jéggal ko. Bul tabax sab tabax itam bam tiim kër ga ba lu muy def ca këram nga koy séen te bëggut ku gis loola. Bul fob itam ab poto wala ab tabax nga wéer ko ci ab miiram ba miir ba mën caa daanoo. Bul ubbi sa guccurum ndox itam muy tiim këram ngir bëgg a fexe sa kër ndox du fa taa, waaye lu fa naroon taa nga wàcce ko ci sa kër dëkkandoo, loolu itam rafetul. Doo xatal yoon wa muy jaar ba mën a yegg biir këram, maanaam buntu këram bul fa teg ay bagage lu mel ne móol wala nga fay sotti suuf boo bëggee jàll ci biir këram di am jafe-jafe. Lépp loo xam ne itam daf koo ŋàbb mu wóor la ne biir këram la ko jëmee, benn mu téye ko ci ay loxoom wala mu dugal ko ci ak mbuus, loola itam bëgguñ ci dëkkandoo mu koy yërndu di bëgg a xam ngir bañ kumpa ak bëgg a xam loolee mu ŋàbb jëmee ko biir këram lu mu doon. Su fekkee itam awraam wuññeeku na nag ko sutural. Naka noonu itam su ko bàyyee ak njabootam ngir tukki wala fàddu dem fenn, na koy xoolal këram googe di xam ñey dugg ak ñey génn. Na koy jubbanti itam di ko xamal lu aju ci diineem su fekkee laaj na ko ko, di ko xamal nu ñuy julleeg nu ñuy jàppe ak nu ñuy defee xamee sa farate jëmmam su fekkee soxla na ko te laaj ko ko. Naka noonu itam na koy xamal mbiram àddunaam lu aju ci liggéeyam luy tax mu gën a jëm kanam itam su ko mënee nag ko def. Loolu lépp nag ay àq la yoo xamante ni dana dox diggante dëkkandoo ak moroom ja. Ku ñuy wax Abu Dar radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon na ko ne ko soo ko mënee na ngay baril sab ñuluk, sa ñulugu cin na nga koy baril, ndax nga mën a sédd wala nga yakkal lenn ci say dëkkandoo. Te bul dëkk di lekk di leen bàyyi wala nga leen di fàtte, ndax loolu rafetul jékkul, ndax ak dëkkandoo def koy rafetal. Iza tabaxta qidran fa aksir maaha summa ndur baada ahli baytin fi jiranik summa agrif lahum minha. Loolu lépp bokk na ci rafetal sa diggante ak jëkk dëkkandoo. Mu amoon ku dikk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yonent bi li ñuy wax lépp ci ak dëkkandoo ak rafetal ko, dama bëgg a xam nan laay mën a xamee ne ndax maa ngi rafetal sama dëkkandoo ak ñama dëkkal wala maa ngi koy ñaawal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na nga def say dëkkandoo ñuy say seere, nañ la mat seere ci saw doxalin sa diggante ak ñoom. Ndax su fekkee dégg nga leen ñu naan sunu dëkkandoo bii day wax dëgg Yàlla mi ngi wax wax ju baax jëme ci ñun, di ko jëf jëme ci ñun, na la wóor ne boobaa rafetal nga. Waaye su fekkee dégg nga nag ñu wax la ko jàmmaarloog yow wala ñu la koy jëwee ci ne rafetaloo ak dëkkandoo, rafetaloo ko ci jëf, rafetaloo ko ci wax, na la wóor ne boobaa sag dëkkandoo ñoom rafetul. Kayfa li an a'lama ida ahsantu aw asatu? Qaal alayhi salaam ida samicta jiranaka yaquluuna qad ahsanta faqad ahsanta, wa ida samictahum yaquluuna qad asata faqad asata. Kon say dëkkandoo mat nañ la ay seere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon itam ne ku Yàlla namm ci moom aw yiw dana ko neexal. Ñu ne ko nan la koy neexale? Mu ne day def ab digganteem ak ay dëkkandoom day rattax bañ nekk ay soppeem. Man araada allahu bihi xayran assala, qiila wa ma asalu, qaala yuhabbibuhu ila jiraani.
Bu baax ku ñuy wax Mujaahid tam nee na bis dama seeti woon mbokk mu baax di kilifa di Abdullah ibn Omar, ma fekk mu digal as ngóoram mu koy feesal ab gàtt. Waaye la ma seetlu daal mooy Abdullahi waxtu wu nekk, diggante bu nekk, ma ngay wax ngóoram soosee naan ko: boo feesee ba noppi bul fàtte sun dëkkandoo bii nga xam ne ab yahud la, bu ko fàttee cëral ci yàpp xar mii ngay fees. Nee na ma di ko mu koy baamtul di ko baamtul ba ma ne ko: sëñ bi, xanaa lii ngay wax de ñor na la? Mu ne: ah kay, mënumaa ñàkk ñor, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu doon dénk dëkkandoo bañ yaakaaroon ne bis dana ñëw mu ne ñu dëkkandoo day doon. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne aw yiw la ñu ëmbal te bëggal ñu ko, moom yemalewu ko tan ci yemalewu koon ci dëkkandoo rek, dana lépp wala képp kuy mbindee fa mu Yàlla na nga koy ëmbal aw yiw. Kunu muhibbina alxuyura li jamii xalqi ilahina almuqaddimi albadi. Nee na woon tam ni nga bëggee nit ñi nekke ko ak yow, na nga nekkeek ñoom noona. Wa kun maa annaasi jamian dëhraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Nee na woon tam diggante sa diggante ki dëkkandoo ak nit ñi doonu ne waxtu nekk lay neex. Léeg-léeg ñu tooñ la tooñ goo xamante ni da ngay yaakaar ne ñoo ko tey, waaye nee na booba waa nanga ko jéem a gàddu supporté ko. Wa in jafaaka faxtamil jafwatahu. Léeg-léeg itam ñu juum njuumte loo xamante ni da ngay xam ne njuumte la, nee na boobaa na nga leen suturaal. Waaye mu tënk ko ci lu gàtt nag ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Nee na mbindeef moo gis rek na nga ko warmaal, jox ko cër ngir Yàlla ma ko bind, te def ko ngir jëm Yàlla ma ko bind. Lam jeexale woon wax ja nag ne li dox seen diggante ci ay warugar, li dox sa digganteeg ci ay warugar ak àq mu war a jóge ci yow jëm ci sa mbokki nit, nee na nanga ko def yow, waaye àq yañ la yor sax bul séentu yow ñu fay la ko. Kon nag lii lépp ku ko dégg da nga xam ne diggante nit ak moroomam dis koy war di rafetal, rawatina diggante nit ak dëkkandoom. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbule. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه من سيء ذنوبنا، ونشهد أنه الله الواحد في ذاته المنزه في أسمائه وصفاته، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تحضنا على الإقبال على الآخرة والإعراض عن الدنيا، وتأمرنا بأن نجتنب نواهيه ونمتثل أوامره، وتدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه، والمسارعة إلى ما ينال به رضاه، وترك كل ما يشغلنا عن ذلك من الفوائد الفاسدة وكل ما لم يكن فيه فائدة. وتذكرنا أيضا أن العبد المؤمن بين مخافتين: أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه، وأجل قد بقي لا يدري ما الله صانع فيه. فليأخذ العبد من نفسه لنفسه، ومن دنياه لآخرته، ومن الشبيبة قبل الكبر، ومن الحياة قبل الممات. نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وهدانا وإياكم الصراط المستقيم.
الحمد لله الجليل القهار، مدبر الأمور المقدر الأقدار. سبحانه هو الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار المبعوث للخلق بالتبشير والإنذار، وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار. أما بعد، فيا عباد الله، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وقال أيضا: اغتنموا خمسا قبيل خمس، خذوا من حياتكم لموتكم، ومن صحتكم لسقمكم، ومن غناكم لفقركم، ومن شبابكم لهرمكم، ومن فراغكم لشغلكم. وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا بميزان الشريعة جميع أعمالكم، فما وافق منها قسطاس الشريعة فدوموا عليه، وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه. واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى. وعليكم ألا تزالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم، لأنها غير معلومة لكم، وخطرها باق مع الحياة. جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى. آمين. يغفر الله لنا ولكم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك على من نويت أن أعبدك بخدمتي لوجهك الكريم في طوبى وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار القدوس. فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان. فراني السلام والمنان تفريح باق عنده الجنان. يقود للأطيب في الديور رب الورى القدوس ذو الخيور. دع مدادي وخلامي اليوم وبعد تعليم خط القوم. أنبأني العليم والخبير وكان للواسع والكبير. رددت باطلا بحق فزهق وللجميل كأس سائغ دهاق. أجدد التوحيد والفروع مع تصوف حوى بروعا. لي يقود العلم والحلال هاد بخطي يكشف الضلال. قلب لي مقلب القلوب ما اختار لي وانقاد لي مطلوبي. قلب لي مقلب القلوب ما اختار لي وانقاد لي مطلوبي. ديني حب الله والمشفع مستغنيا بسره عن مدفعي. دفعي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين الأمين. وجهت لله كتابتي سنين وقاد لي خير الحلال والفنون. سألته وإنه المنان دورا بها تعلو لنا الجنان. سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه. واجعل تلك الديور محروسة ومعصومة ومباركة، واجعلني خادميها بالبناء ونقل الأمتعة خيرا يغبطهم بي غيرهم في الآل والمال. آمين يا رب العالمين. واجزهم عني وعن أنفسهم جزاء يزيدهم رغبة في خدمتي. آمين يا رب العالمين. يا من شكرته بعد الحمد على نقل أمتعتي وعلى البناء. يا من محا الأكدار والخطوبا مني تقبل البناء طوبى. يا من محا الأكدار والخطوبا مني تقبل البناء طوبى. يا الله يا ذا العرش يا قدوس، يا من له التكبير والتقديس، صن دارك الدهر عن الأكدار، يا باقيا كونك لي جداري. أنت السلام إنك المنان، رحمن يا رحيم يا حنان. صل وسلم ولتبارك سرمدا على نبيك الرسول أحمدا.
وآله وصحبه ولتقبلي مني بنائي ولتعظم قبلي. واكف الذين قد بنوا أو نقلوا أمتعتي يوم الجوى ما يثقلوا. واكف الذين قد بنوا أو نقلوا أمتعتي يوم الجوى ما يثقلوا. دار السلام طوبى دار المنن. دعاني الذي كفى الخطوبا إلى ديور سموا وطوبى. دعاني الذي كفى الخطوبا إلى ديور سموا وهي طوبى. أشكر إن شاء فيها بسلام شكرا يقيني أذى مع ملام. رجوت فيها منه وهو ذو المنن طيب نفس بفروض وسنن. إرضاءه جل كما قد جاد لي بها وقربتي أجادا. لله ربي علي كوني عبدا له يخدم خير الكون. سلمني بكونه السلام.